Jërëjëf mbokki téléspectateur Zarak Vision, mbokk yi ñu suivre ci site internet bu mag bi saa su ne Fallou Tall di leen ko jox, ñu koy béglante ak yéen. Jo moom mooy nekk ci cadrage bi, muy équipe bi nga xam ne saa su ne ñoom ñooy nekk ci terrain bi di ko missionné, di leen jox li nga xam ne mooy seen mbégte. Seen mbégte mooy suñu yitte, saa su ne ñu leen koy indil di leen ko jox. Xam ngeen ne nag mbokk yi dañoo jëm ci journée le 24 novembre, Modou Lo ak Siteu, Jàmbaar production, Mansour Ba nekk ci bopp bi jiite ko. Mbokk yi ñu tëgg combat royal, combat la boo xam ne wax naa leen ko, dinaa leen ko waxaat. Siteu mi ngi doog a bëre titre roi des arènes. Modou Lo ba mu ko jëlee ba léegi bii mooy troisième combat am. Daan na ci Ama Baldé, daan na ci Boy Niang, war ci bëre ak Siteu. Moo choisir xale yi. Est-ce que fi mu jaar ak Ama, jaar fa ak Modou, jaar fa ak Boy Niang, fa lay jaar ak Siteu? Dina leer le 24 jours yi mooy une. Ñu toog ak Gora Mbaxal bëgg a waxtaan ak moom saa su ne ni ñu koy defee ak moom su bi combat bi jegesee. Ñu nekk si dernier réglage yi, bëgg a waxtaan ak moom ci journée bi ñu jëm, bëgg a waxtaan ak moom ci Modou open press bi mu génn, parce que instant bi lu waaye doon am am nga ko teg jeexal la. Gora dama koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoo mbokki ami internet Zarak Vision. Gora maa lay nuyu di la siyaar.
Yee Fallou, maa lay ziar la jox sa wàccuwaay, di nuyu Jo sa caméraman, xam nga di nuyu waa Zarak Vision yëpp ak le sa kii DG, xam nga di wax ni bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabil alamin. Maa ngi sant yàlla di julli si bàyyi laay alayhi wa salaam, di ñaanal sunu xalifa xalifatu muslimin, sunu maam Modou Matar, yàlla na ko fi yàlla bàyyi. Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na ko fi yàlla bàyyi. Serigne Mbaye Sy Mansour, waa Ndiassane, waa Bukunta, Xaadari, sunu mbokk chrétiens yi Sénégal, yàlla na fi yàlla def jàmm. Àdduna yàlla na fi yàlla def jàmm. Ma lay déglu Fallou, xam nga ñu waxtaan si yaa ma gën a xam.
Macha Allah noonu la demee. Mais Gora dañoo jëm ci combat le 24 novembre. Combat bi jege si na, ku xam Gora Mbaxal xam ko ak Modou Lo. Ngeen doon waaj bis bi. Bis bi ni woon ni ñuy woon bis bi amul coow. Bis bi dem ba mujj gi coow li dafa dépassé sax gars yi lan la.
Waaw Fallou, loolu mooy lu nga xam ne ñun xam nañ Sénégal nu muy doxee. Xam nga parce que lii bu jiitu woon si combat bi, combat bi mën na bañ a ci sax egg fii quoi. Yaa ngi dégg, parce que contre Ama Baldé daloon nanu quoi. Moo taxoon ñu doon bañ contre Siteu mu dal, mais ñun gars yi dàqu nu wax, ëppale nu dara, dàqu nu organiser, dàqu nu dara, parce que ñun ay xam nga rek Sénégal ni muy doxee on se connaît daal, ñunu neen la quoi. Xam nga loolu tax tey combat bi dayoo bi ñu bëggoon mu am mu romb ko quoi. Xam nga waa Diamaguène seen côté, waa Parcelles seen côté. Xam nga noonu la demee quoi, yaa ma gën a xam. Gisoo fii tey waa Pikine laay defal émission fii. Ma ñëw ba Pikine, xam nga fii si rond point bi di def kii. Parce que combat bi moo tollu doyee boobu quoi. Tout près arène nationale. Arène nationale laa jógee am lu ma fa def ñëwaat rek doog a ñëw.
Arène nationale nga jóge.
Arène nationale laa jógee jaar Seras ndekki ñëw si rond point bi def li ma war a def. Noonu la rek ah.
Mais combat bi am fu mu toll, coow li bari, surtout Sa Touba nga xam ne moom ci Mara Modou Lo yi la bokk. Dugg naa Jonwaar, dugguma Jonwaar, gars yi posté ko ne Sa Touba li mu waxoon dara amu ci. Après bu nga gisee loolu.
Mais coow bu amul si làmb amul sens ah. Coow boo jegee si làmb nooruntul làmb. Lii lañ si bëggoon coow li Sa Touba lii la. Xam nga moom si wàllu mystique lay dox, maara la. Li mu gëm lay wax. Koro bi ñu laajee Modou lu mel nii, nee na leen loolu ngeen laaj ñoom Sa Touba moo gën, mais fii kenn am fi sens interdit. Ku ne sa puxuusu baay nga am, ku ne sa kër baay fi mu ne fa nga def buntu kër gi 1 mètre nga fa am, mais kenn amul feneen. Xam nga kon Sa Touba li mu gëm la defan. Bref.
Mais bëre jàmm gën jël risque boobu, est-ce que du erreur?
Non, bëreeg jàmm gën moo gën a yomb. Amul jàmm gën ban danger la am?
Ndax lan?
Jàmm gën lan mooy seen danger?
Waa dëkk bi lañ
Non, bëreeg Pikine a gën a metti bëreeg jàmm gën. Jàmm gën rëyul, jàmm gën rëyul, amul danger.
mais Siteu borom dëkk bi,
Jàmm gën daa neex a miine, neex a fat, amul danger.
mais da ngeen dugg jàmm.
Nunu neexe, mais kin waroon seeti jàmm gën dem na Jonwaar kay, ñu fekk Jonwaar. Loolu la rek.
Mais gëm nga ne saa dugg na jom.
Waaye Sa Touba dem na ba Jonwaar war leen baasu open press yi. Ah, loo leen bëgg di leen, ah, da ngeen bëgg Siteu téye nii Sa Touba ngeen doog a gëm.
Gaa nee technologie bi dafa dox de, lu tax vidéo wul boppam
Lu tax vidéo na boppam ba toog si gaal gi.
ci gaal gaa neen sumbe jum la de.
Ah, ba tey ku nekk ak sa xalaat rek. Am nga Sénégalais moom bu bëggul gis du gis. Loolu du problème. Waaye yow bàyyi ma waaye nga may Sa Touba. Sa Touba kook di gaynde.
Mais combat bi ñu gis dernier réglage gis nañ Modou def na open press. Modou état forme bi mu yoroon contre Ama, yor ko contre Boy Niang, daf ko gën a yokk. En tant que ku jege Modou, noo gisee loolu?
Waaw, loolu li ma gisee mooy temps de récupération bu Modou am si combat bi ak temps d'entraînement bi mu am Amu ko contre Boy Niang, amu ko contre Ama Baldé. Distance combat yi dañ jege. Modou dem na contre Ama Baldé, toloon na nii, mais après dafa am épaule. Si la demoon làmba ji yàqu, mu dem opéré ko. Opéré boobu ak toog bi du la mayaat li nga dencoon. Comprendre nga? Moo tax mu rësoon. Mu liggéeyaat si diggante bi ñu jàppaatee combat, mu liggéeyaat ba am forme bi, mu am feebar. Modou contre Ama Baldé, mu desee 15 jours, Modou feebar na. Feebar na feebar bu metti ba entraîné tul, daa toog. Billaahi wallaahi taala, xam nga lu ne xaj dox si quoi, mais combat bi dañuy sant Yàlla. Yàlla yombal nañu lépp pour l'instant. Dañuy ñaan ni ñu ko yombalee nanu ko yombalee waatal dimanche incha allahu rabbi, parce que Modou am na récupération. Ay borom bopp la àndal, xam nga, ay kàngam la àndal si làmb ji, ay préparateur yu baax ñu tekk kii def lii, ku yor boxe ni ko lii ngay boxe heure bi, ku yor physique ni ko physique lii la, ki yor contact ni ko contact nii la, ki yor gymnastique ni ko nii la. Kon noonu lañ koy kon amul lu ma raw si combat bi, amul lu ma si raw pepp.
Mais ñu gis ki ngeen di bëreel tamit yokku na, musul toll nii ci combat bu ko tollee contre Lac de Guiers la ko toll, soit bi sax la ëpp. Tey mu ñëw liggéey toll fii. Keroog dernier jàkkaarloo bi ñu gis ko communication bi mu def mooy suul tànk yi, ndengeeñ yaram bi, ñeme jam-jam yi. Modou na ko boo defee loolu du yàgg. Siteu mu mel ne décidé na ci combat.
Mais est-ce que su ma la waxee dara di nga gëm?
Ñëwal.
Dimanche bu Siteu sumeekoo ni mu tolloon contre Lac de Guiers mooy ëpp ko ni mu tolloon fii.
Mais est-ce que du nekkul du contact yi la?
Ah kon jeex na. Kon boo ñëwee ni ma dañ gis dayoo bu nga xam ni da ko tolloon contre Lac, ni mu tolloon contre Lac de Guiers, ah toll ko contre Modou Lo, dafa gën a rës tuuti.
Bi muy Siteu bi mu ñëw xam nga ne jël na poids.
Ba muy ñëw jël na poids, on se connaît.
Est-ce que ñëw dafa contact ba os?
Man na nekk ah, parce que man nekkuma fi mu ne. Yaa ngi dégg? Mais buy bëreeg Modou waroon na gën a mën a am poids que nii mu toll nii. Sama xalaat man.
Yow Siteu ni mu toll nga ko xeeb.
Non, ni mu toll nii Modou bu ko jàppee da ngay def benn voyage bu génnul saako yi.
Mais lu tax gars yëpp jàpp ne donte Modou mooy favori, mais ñu jàpp ne Modou daal day ñëw rek sëq Siteu sànni fa.
Waaw, parce que xamal dañu jàpp loolu, liñ gis Modou entraîné ka ak Modou li mu paree combat bi, ñun looloo dal suñu xel. Comprendre lii am nag Yàllaa ko xam, mais ku ne am nga jàpp ni nangam. Gis nga sëriñ yi génn na, am na sëriñ ñu génn ak ni ñu génn neen ay quatre apek ay dóor mu daanu. Ñooñu léegi da nga leen bañal seen avis tant que dimanche jotul.
Mais ñooñu seeni wax est-ce que nit ñi ñu ngi ciy sukkandiku?
Soo nit ñi sukkandikul woon doo dégg. Man ku ne may woo, man vidéo bu neen may envoyé. Barki démb Njaay rek, démb rek la ma nit woo ni ma gëléem bokkul si làmb, ñu indi gëléem yëpp dañ daanu ndax saa Tuubaa gëléem boobu mu indi. Xam nga wax ñu ne da nga koy dégg, mais da nga koy accepté. Modou Lo li ko war xam na ko tam mu ngi si mooy bëre. Sport individuel la, lu waay di def di def di def keneen ku dekkawul Modou. Modou li mu def mooy compter. Lu waay di def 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 te jege Siteu, li nga def du compter, li Siteu def mooy compter. Comme nga li ma la fàll kon nag làmb dafa jara jàngat, jara xool. Man athlète bi mu paree mentalement, physiquement, moralement, ak wax lu liñ dégg ak ñu gis. Xam nga li naan tunga tey ñuy nataal ku gis nen ni nena ngi. Man dama gis Modou. Man Modou démb, xanaa démb rek laa gisul si làmb ji. Bi làmb ji commencé ba léegi démb rek laa gisul démb. Ku dee ak sa bàmmeel, démb rek la ma Modou laa toog journée gisuma Modou, parce que démb dama doon noppale ko, dama jóge open press ba charge bari, ma sonn, ma nelaw ba 17 heures, ma yeew sama bopp xaw a metti, man du ma dem Lac Rose toog. Démb rek la ma am lu ma raw si Modou, mais tey sax du ma am du ma raw, tey dara du ma raw, lépp nañ koy nekk ba dimanche, reerandoo, ndékkeendoo, defandoo lépp.
Ok.
Waaw, mais
Mais combat bi tey ñu gis ni Modou sens bi ñu ko jox ci combat bi donte mooy favori bëri na, mais Siteu est-ce que ay erreur Modou Lo ci li mu wax bu amee ay lacunes yu mu def, est-ce que Siteu du exploité loolu?
waaw, bu dee erreur lay xaar matul, bu dee erreur ngay xaar matul ni da ngay
Parce que Modou day bëre ci biir bëre, day def ay erreur.
non, loolu mënul ñàkk, parce que nit fi ngay liggéeyee sax yow da nga siy def erreur. Erreur ñoo ànd. Sa Thiès chaque jour mu def erreur te day daan.
Est-ce que erreur yooyu bu ko defee Siteu du ko exploité?
Waaw, man Yàlla bu mu ko def. Kon bu dee ay erreur lay xaar, Modou xam na li ngay xaar.
Contre Ama am na rëpp bu mu rëpp.
Modou Lo wax na leen combat bi, nee na leen combat bi du combat supporter, sama combat la. Sa combat na boo defee erreur, boo daanoo sa combat la. Modou doful, xam na li ngay xaar dimanche.
Dayoo ci njool ku tolloog Siteu Modou mos a bëre ak moom.
Lac de Guiers rek Siteu ku sut.
Lat de Siteu moo sut.
Non, bu ko waxat.
Siteu moo sut dadul bari moo.
Laay wallaay sutu ko. Lac de Guiers sut Siteu, man am naa si lu ma leer.
Mais Siteu bu jàppee Modou, est-ce que Modou mënul am jafe-jafe ci biir bëre bi?
Loolu manul ne Gris Bordeaux moog Siteu ñoo tolloo.
Mais Gris jàppul jàpp bu
Gris déggoo may la, Gris jël na wet. Gris Bordeaux jël na wetu Modou Lo wet.
mais Modou dañu gis ñu bëree ak moom Balla Gaye, Bombardier ñi ko daan souvent dañuy jàpp ngembam.
Non, Modou Bombardier jàppul ngembam.
Jàpp na ko kay bi mu koy xëcc di ko dugal.
Déglu ma. Non, déglu ma, Modou moo dem ba joxe combat ba sonn.
Waaw.
Sa waay plaqué ko si biir si suuf, jàppul ngembam.
Non góora Daa mel ne yow combat bi daa am lu la ci raw. Modou am na fu muy siggee Bombardier. Bombardier dafa jàpp ni suruxal ko.
Foo waaw da ko jàpp, voilà, loolu daanul làmba ji.
Ok, waaw.
Bombardier bi ko suruxalee, Modou Lo def na effort. Non, waaw, fa la defee effort mel ni kuy yëkkati Bombardier, ñu bërewaat.
Parce que doole Modou yëpp fa la perte ah.
Bin bërewaatee si biir bëre si la Modou juum, yaa ngi dégg, voilà, mu contré ko, looloo ko daan.
Contre ko. Ok.
Mais du ay ngem. Modou téye ngem moom taxul nga daan ko. Modou bi mu bëreeg Eumeu Sène bi nee suba la làmba ji, bi nekkee Yoff si guddi, dafa taxaw leen Eumeu Sène su ma yëkkatee ba sa kaw du ma daan.
Moom bëre moom da koo mën, mais Siteu am na ay fort.
Bañu ma fooru Siteu, bañu ma ay fooram, mais dañ dul egg fooram, dañ xam nan fooram, dinañ ko bloqué faiblesse am, ñu utiliser ko. Ñun loolu lañ liggéey.
Est-ce que du ñëw jouer ci seen faiblesse yi?
Waaw, ba tey làmba la, ah, làmba la, xalaatam la, sa xalaat la, mais ñun liñ gis ak li ñu doy dimanche yàggatu, arène baa ngi nii, même pas 200 mètres.
Ok.
Lu waay di jaay ak lu waay di wax na nga ñëw. Man damay teg si làmba ji, ku pare pour teg, xam ngeen ma, damay teg si làmba ji.
Mbayaar yaa ngi lay déglu de.
Mbayaari buñ ma dégloo duñ teg, parce que dama déglu ay nit yu nekk. Bi mooy sixième nit ku ma wax damay teg. Boobu léegi maa ngi leen di woo, nangu nu teg. Man pare naa, boo leen bëggee ma génn xaalis.
Mais Seras bi ñu jógee barki démb dem nañ fa, gars yi tëkkat yi ñu ngi
Xaalis baa ngi nii ma lay wan, yaa ngi dégg, man waxantuuma, doom la koy doxantu.
génnal. Laay la mbayaar yi ñëw leen Gora Mbaxal.
Damay teg, man nekkuma fii di foo, yaa ngi dégg, 300 000 laa yor, yaa ngi dégg, ak li ma denc.
Lu ñaata la? 300 000 a ngi nii. 300 000 a ngi nii. Gora Mbaxal day teg si combat bi.
Man foowuma,
Mbayaar yi nañ génn.
waaw, foowuma,
Seras gars yi fa nekkoon di wax. Gora Mbaxal a ngi nii pare na.
voilà, foowuma.
Waaw.
Fallou, kon kuy foo, ku pare ku la woo yow, ama foo nekk ma fekk taal histoire jox la xaalis. Man foowuma.
Jeex na.
Bu dee dama sori nag, nekk Lac Rose wala manuma ñëw, ma wéef la xaalis.
Jeex
Sama wéef am na xaalis, sama kalpe am na xaalis.
jeex na.
Pare naa pour làmba ji, li ma am ak lu ma amul dama ko siy teg.
Jeex na.
Waaw, war dafa am lu may wane.
Mais làmb ji mu mel ne
Mbayaar kat du ma bàyyi naa mbayaar bi ma nekkee xale, mais làmb ji dama siy mbayaar parce que dama am làmb ñi ma bëgg a tëj.
ok. Gora mel tonga fu leer de.
Nañ ki ma daan dey muy sunu borom rek ma dey fi ma daan jëm couronne maa ko moom jàmm.
Gora ku la déey. Gora foo jëm? Ay Gora bu làng daaree.
Bu langa daaree ma duma Siteu daan ko. Billaay wallaay, langa bu daaree ma duma la daan la.
Hee mbay laay la
Maa la wax Siteu loolu.
cey le 24 ca ngoon.
Le 24 si ngoon boo taxawee Siteu génnoo saako yi arrière ma dox sa kaw duma la. Waxantuuma nag, te maa ngi si micro di wax, teel li ma la wax. Non, waxantuuma.
Mais lamb ji est-ce que dépassé wu leen? Parce que gis naa ni nga attaqué ci Ibrahima Faye Beuz. Xam nga génn ci di wax. Lamb ji est-ce que amul niveau bu mu leen tollu? Te Modou moom mi war a bëre lamb ji daa mel ne tollu ko foofu.
Fallou, man ma sanca ba jekk liggéey, ah, wàcc dem arène nationale, def li may def, pare dernier réglage, ñëw dugg seeraas, lekk ba sama biir fees, yaa ngi may dégg, yor sama kirdan, ah, yaa ngi gis, yor sama kirdan di kirdan wu, xam nga moom sama bopp ngaan ma ay comb dépassé.
Waaw. Non mais dañu gis nga génn di attaqué Ibrahima Faye Beuz.
Non, waxu bës boobu, xam nga, anyway quoi, lu waroon am la, wax nañ ko, liñ gisoon lan wax, après on a rectifié na, xam nga, wax na. Après anyway, Modou nee na bàyyil mu sedd. Anyway, man du ma waxantu, lu ma wax rek dama am lu si lu ma su ma ko teg. Barki alxuraan.
Mais foo ko teg la war na.
Wax naa ko, jeex na. Bës sama nit la, bës c'est un professionnel, na liggéey liggéeyam, ñu liggéey sunu liggéey, noonu la rek. Ku ne na nga yem fi nga war a yem rek mu jeex.
Mais est-ce que Gora war na génn di communication yenn communication?
Non, du sama wareef.
Ok.
Yaa ngi dégg si yenn yi, mais boo gisee lu dul yoon am nga droit dénoncer ko. Loolu la, man noonu laa mel. Li ma gisul lu dul yoon dama koy dénoncer, bu jeexee jeex na. Après tout ça passe ou bien ça casse.
Combat bi mystique mën na ci fekk.
Si côté Siteu, waaw, moom la gëm, man na feeñ si côté bi.
Booy Siteu liggéey na da nga naan ay mystique.
Non, mooy moom la gëm Siteu neen jonwaar bu doon liggéey la gëm, fii lay toog jàmm gën liggéey, dallu, dem si saali, dem si contact ak waa écurie, ponkal yi ne écurie ak booy yi nekk écurie, chaque jour di rayante si écurie mu contact ñu, mais doo jël ay nit ber leen di leen yóbbu.
Ok.
Waaw, comme loolu mystique la ko foog. Ay ku solul blouson signature mystique nga ko foog. Ay damay moytu mystique nga ko foog. Ñun teguñu ko si loolu, ñun on est prêt de tout. Looloo tax ma wax si côté moom.
Macha allah bis bi parcelle ñoo ko tëgg. Parcelle la leader bi nekk. Tey Mansour Ba di sa frère di sa lépp loo koy wax ci bis bi jëm?
Waaw, au passage dama koy gërëm, ñaanal ko PDG Mansour Ba, nit ku baax la, nit ku ma jox cër la, nit ku am fu ma teg la. Xam nga delloo naa ko li mu moom. Man li ma war si combat bi xaaruma ko si moom. Mansour Ba joxuma ñaar dërëm. Billaay wallaay talaay, Mansour Ba joxuma fukki dërëm te soxloo ma ko si moom. Devoir la. Mansour Ba dama xewle di ngénte, Mansour Ba def déplacement ñëw ba sama kër ànd ak Papa Sow.
Macha allah.
Waa jàmbaar yëpp ñëw def déplacement ñëw.
Ndeysaan.
Appel jot, aw ma lu dul sama bisu Seydina Limam boobu mu def déplacement ñëw. Kooku lan laa koy fayee? Kooku du xaalis. Mu yëkkati ay alal bu bare jox ma.
Si événement yooyu ba pare ñëwal boppam, kooku lan laa koy fayee? Su dee gor laa, war naa ko delloo li mu moom.
Macha allah. Macha allah.
Soxloo ma ñaar dërëm si moom, mais làmba ji man xamoon naa communiquer ba naa def li ma war def ba combat bi yéeg.
Macha allah.
Fallou, combat bi dama see def 90%, dama see communiquer. Combat waaw, dañ koo jaay.
Waaw, comme ni nga yow ak Pimpi.
Te loolu tey bu doon keneen, il faut mu jox nu xaalis, il faut mu fay nu. Mais Mansour Ba lim nu lebal moo tax.
Macha allah.
L'argent est bien, mais l'homme est le meilleur. Quand on le parle, il est toujours présent.
Waaw, tubaab bee ko wax.
Billaay wallaay talaay, l'argent est bien, mais l'homme est le meilleur. Quand on le parle, il est toujours présent. Waaw, yaa ma gën xaalis, da nga koy woo mais du ñëw.
Macha allah.
Xam nga nit boo ko wooyee mu taxaw. Kon kooku nit kenn amul fayam. Mansour Ba, man mention spéciale à lui. Xam nga il a du mérite pour organiser, xam nga, combat royal dafa am mérite bi te wane na ko.
Am na solo.
Démb bi ñu demee si wàllu policier yi, service d'ordre bi ñu demee, ñi ko doon organiser dafa c'est très dafa rafet. Ni ñu ko bëggee ak lamba ni ñu bëggee mu amee, amul càmbal, amul cimbul, amul lamba ji organisé. Kon Mansour Ba il a du mérite, naka nit ñi delloo leen moom, bañ a trafiquer ay billets, bañ fi def ay lobëj, nan ko jaara si yoon, parce que dafa jël ay centaine de millions def ko si làmb, nan ko delloo cëram. Xam nga c'est moo boobu laa am li ma koy wax ak ñaanal waa jàmbaar yëpp. Papam na kenn du moom.
Mais papaam di nga ci ñëw, mais da nga dugg fu am solo muy wàllu service d'ordre, wàllu sécurité. Te combat bi combat la boo xam ne am na enjeu ci digg géew bi, càmbar càmbar yi doon am, parce que gis nañ ñoom ñoo tëggoon Siteu Papa Sow, lamb ji toj, mujjul yegg premier combat ba, ñu tëggaat bii. Mais est-ce que service d'ordre bi ñu ngi ciy bàyyi xel ci biir géew bi, ñoom ñaari mbër yi ñu fekkante?
Waaw, juum nga foofu. Premier combat Pa Abdou Fall la ko tëggoon bi yàqu.
Abdou Fall, waaw.
Pa Abdou Fall moo ko tëggoon, après la ko waa jàmbaar jëlaat.
Waaw, deuxième.
Waaw, parce que Pa Abdou Fall nee na bi mu defee def na lim man, làmba ji yàqu na, moom pare na si. Boobu Siteu sax amuñu yoon si ay giir nga moo ko, mais yàlla def na jàmm ba Abdou Fall jox ñu tuwaa jàmbaar bi ñu ko tëggee, li si amoon première amu si.
Ñu tëggaat deuxième.
Jiili moo jëloon tamam dóor ko Papa Sow commencement. Géwël, waaw, jiili la.
Non, du jéele poulain jéele.
Yaa ngi may dégg, man li ma wax dama koo xam.
Poulain jéeli la, borom njaxas bu noir blanc ba.
Ba tey gis nga tëggkat da ngay yem place tëggkat, mbër def yëfu mbër. Combat bi loolu nar na si am, mais jël nañ ay matukaay.
Ok.
Parce que ñoom jël nañ ay sawu mbaam pour jéem ko xëpp Modou, parce que Modou dañ ni gàllaajam li koy toj mooy sobe. Jël nañ yooyu yëpp, ñun prévenir nañ yooyu te ñu ngi leen di xaar. Modou képp ku ko jege sa bakkan day rot.
Mais est-ce que jorul service d'ordre bi ñu jël seen matuwaay
Jël nañ seen matukaay, mais mbër mi day jël matukaay boppam si biir géew gi ba si doxantem.
ci biir géew bi?
Nit ku ko sànni loo ko waru sànni, nan la fekk fi la war a fekk, dina la def lu la metti. Gars yi nan yem supporter, na yem place supporter, yëngal, gérer seen mbër. Ñu yem man du ma sànni dara Siteu, du ma wax dara Siteu, du ma jaar fi Siteu jaar. Man góor bisul làmba ji fu Siteu jaar du ma fa jaar, fu Siteu jege du ma fa, waa jàmm gën fu jege du ma fa jege. Fi Modou jege ak fi Modou jaar laay jaar, ndax Modou laa ànd, Modou laa faral, te li mu liggéey doy na ma. Ku wóolul sa mbër nag yaay def yëfu ñàkk fayda ak yëfu dof, te ku si yëfu dof ba yëfu dof fekk la si nangu ko. Fa lan toll, fa lan toll de.
Fii ñu toog muy Pikine, rond-point Seras, Technopole baa ngi nii, arène nationale baa ngi nii. Gars yi dañ koy njëkkante le 24. Waa jàmm gën nee nañ 15 heures dañuy feesal stade bi. Parcelle fan lañ toll ñoom?
Parcelle 16 heures incha allah, ñoom nañ jël 15 heures, ñu jël 16 heures pour mën a bañ a bolokante wala bañ a problème mën a am.
Waaw.
Ñoom ne leen 15 heures, ñun nañ jël 16 heures. Canada la ñuy jaare. Képp ku ànd ak Modou Lo, Canada ngay jaare, Géejawaay génne tribunalu Pikine bi, foofu ngay jaare. Fii nii ma toog nii, kenn waru fi jaar waa parcelle, kenn waru fi taxaw du yuuxu. Waa Siteu ñoo ko moom.
Waa jàmm gën.
Nit day waa jàmm gën ñoo ko moom. Da nit da ngay wax sa aqulaay taala. Waa jàmm gën amul droit jaar Canada. Ku dëkk Pikine faral Ama, faral Modou, faral Siteu, jaaral ne. Ku dëkk Pikine faral Modou Lo, jaaral côté Canada. Ku dëkk feneen ak feneen Thiès, wiiraanil jaar ne ñëw si jàmm. Non aux violence lan woote, jàmm lan woote. Ñun waa parcelle tooñloonu kenn, waxloonu kenn lu ñaaw, saagaloonu kenn. Waa jàmm gën seen mbër na leen wax loolu. Ñun noonu la ñuy doxe, parce que waa tuddee drapeau parcelle la, ki nga tëgg parcelle la, mbëri parcelle dëkk. Kon yàlla na yàlla defe noonu mu dellu parcelle si jàmm.
Macha allah.
Xam nga man loolu laay wax. Père Ba maa ngi koy gërëm, mention spéciale, mention spéciale à Père Ba. Sunu papa yooyu ñu tuddee làmba ji ñaawul, def si lu ñaaw, dafa rafetal ba tey yàlla delloo ko njukkal doomam. Kon Mansour Ba, li nga def làmba ji, yàlla na la yàlla fay sa xol. Père Ba, yàlla na la yàlla taxaw. Nit ku baax nga. Man chaque jour dama lay wax, père, sama père nga, dama laa bëggal sama bopp. Man yow laa gën a bëgg Mansour, ñëpp xam nan ko. Man yow xam nga sax nu mu demee. Ma lay woo nag, jàppale ma si làmba ji, ma amay ticket jox sama boy yi. Mam Ba, mam Ba, mam père Ba, jàppale ma si ticket, yow loon ticket nga jox ma sama bologu ticket, ma jox ko sama jeunesse, ñu wóolu ma, ma dugal leen làmba ja. Xam nga Fallou,
Am naa mbégte ak kontaan ci yow.
billaay maa la gën a kontaan Fallou, parce que am na loo xam ne bu ko nit di def da nga ko siy jàppale. Lii mooy seen liggéey, man lii laay leen jàppale. Lu ma mën a wax ba seen affaire jar dama koy def, soxla ma seen ñaar dërëm. Man dinaa jàppale lë sama waay la.
Yéen samay waay ngeen fàllu, foo nekk falaa ne, foo far falaa far, loo am loolu laa am. Xam nga di la wax ne sa njaxas rafet na, boo sumee jox ma.
Mais yow da nga sañsee joo. Xoolal ma Gora Mbaxal li mu def ci dàll. Yégal ma ci suuf ba ci kaw.
Mais Fallou, man star laa nag.
Waaw, ndaanaan nga de.
Man du ma moroomu bajo bajo yi. Ay Pimpi du ma seen morom. Pimpi bajo bajo la yow. Laar boobu muy sol mel ni kuy Papa Noël bu xew.
Mais yaa koy tooñ de.
Mel ni nitu àll yooyu. Man du ma sa morom Pimpi. Apala la classe, I am gentleman.
Macha allah.
Pimpi, I am the gentleman. Déggoo anglais, I am the gentleman.
Jaayef
Man jantal laa, man boo goos laa.
jaayef Gora. Copain Pimpi, lamb moo demee noonu.
Déggoo ma, man boo goos laa. Bàyyi sa yi ngay sol, bàyyi sa nitu àll yi ngay sol. Pimpi, nekkal nit, defaral sa bopp.
Macha allah.
I am the gentleman, jàmm gën man, du ma seen morom man.
Macha allah.
Anyway.
Noonu la demee, mais dama fekk koo xam ne copain Pimpi la, copain Gora Mbaxal la, sunu copain la. Mais combat bi dañu gis nga ciy communiquer quoi, yaa Pimpi lan la?
Non, ma Pimpi du dara. Pimpi gaan làmb rek moo ñu boole.
Waaw.
Waaw, lu weesu lu dul làmb, làmb kese moo ñu boole. Mais parfois moom nit la boo xamante ne maanaam nitu kàddu la quoi.
Waaw.
Pimpi lu mu wax nitu kàddu la. Mais am na foo xamante ne da ko war di moytu.
Ok.
Am na yoo xamante ne dañ koy seetaan.
Ok.
Moom ngaa si boppam moo war a joxe bon exemple. Di bàyyi saaga, saaga yi la war a bàyyi.
Dëgg la de.
Saaga muy saaga amul njëriñ.
Li nga wax dëgg la de.
Saaga lan la fa fajul dara.
Et Pimpi waaye lu mu la wax dëgg la de, bàyyi saaga yi.
Bàyyi saaga yi. Moo am na mbërëm muy Siteu. Na ñëw gaa bisu combat bi. Ñëw waa jàmm ga ñoom ñëpp neexal stade yëngal. Waa Parcelles tamit noonu ñëw stade yëngal. Yaa ngi comprendre que le maire gagne. Mais saaga fajul dara, na bàyyi yooyu. Moom mag la, kilifa la, na bàyyi saaga.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Day am doom, day am jabar, day am leneen leneen. Xam nga am na yoo xam ne na ko bàyyi.
Waaw, goo communication waay.
Mais Gora Mbaxal du morom moom de.
Gora nee na da moo ko daax a sañse de.
Non, day morom moom. Yow gisoo Pimpi li muy sanse.
Mais Pimpi dafa dégg rek de.
Waaye fan la déggee? Leen rek laa ko déggalee, leen laa xam ne dégg na.
Temps bi muy sol noonu ci kaw.
Leen rek laa xam ne dégg na quoi.
Waaw.
Comme que moom taalibe Cheikh Ibra la.
Waaw.
Cheikh Ibra moom lu mu woote nañ dund Baye Fall bi te bàyyi saaga yi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Loolu laa koy am lu may wax, loolu laa am lu may wax. Moom taalibe Cheikh Ibra la.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra ñëpp ko bëgg. Sëñ Touba ñëpp ko bëgg, mais saaga yi la war a arrêté.
Macha allah. Dëgg la, dëgg la.
Mais Gora Mbaxal moo ko dàq na c'est aller retour. Bokkul sax.
Macha allah.
Ñoom ñaar bokkuñu de.
Macha allah. Fan lañ leen mën a xaar dimanche le 24?
Waaw, demain incha allah rabi yaa ma gën a xam. Gaa yëpp dañuy woo waa Parcelles ñoom ñëpp. Gaa yi ñëw sañse jam lu neex, xam nga xeeñ lu neex quoi. Xam nga ñu ñëw waaye sunu mbër moo loo ñëw daan Siteu quoi. Ñosaa ñu loolu lay ñaan. Sëriñ ñu bëri ñi génn di communiquer di wax naan ay dañ leen ay dañu naan ay diw mooy daan wala diw mooy daan.
Waaw. Mais xamuñu sax lu ñu reere.
Loolu baaxul, loolu kenn du ko wax.
Dëgg la de.
Am na yeneen gars yi ñu ma déggaat naan dañ ma dee, nañ bàyyi yooyu ay ñoom buusee ak ñeneen ne deewuñu leen dara. Gars yi bu leen gars yi kenn deewuñu fi kenn dara. Nañ bàyyi yooyu dañ ma dee, dugg na fii génn na fii. Ñoom sëriñ dañoo xam lu ñu reeree.
Dëgg la de.
Xam lu ñu reeree ji werante ay yàlla rek a ko xam.
Xew suba yàlla doon ko.
Gars yi ñu leen jox rendez-vous ah dimanche incha allah rabi Parcelles 1 ba 26 gars yi ne ñu ñëpp nañ ñëw supporter Modou Lo. Waaw, ñu daan saa waay ñu dem ñibbi.
Aja.
Ndam li fii lay fanaan incha allah rabi.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, ñoo far.
Jaajëf, noonu la demee woon. Gora Mbaxal moom lañ àndaloon. Jo damay jug ma tëj parce que gis nga dama laal sama njaxas. Gora ñëwal ni.
Waaw, kenn du yow, yaa wóor barki yonent.
Gora lu tax mu nekk sama waay chaque jour dama koy wax.
Da ngaa baax.
Parce que dafa bokk foo xamante ne si tey man mën naa ne foofu noonu dama am cofeel ci ñoom, muy waa kër Seydina Limaamu.
Dëgg la. Alayhi wa salaam.
Te waa kër Seydina Limaamu chaque jour saa yu ma ñëwee Cambérène appel damay dem ci Seydina sama waajoo nga xam ne moom mooy Sangalaay. Maa ngi koy nuyuwaale au passage bu baax a baax.
Ndeysaan.
Loolu moo tax chaque jour man ak moom nii lay mën a demee. Parce que tey dëkk bii nga xam ne moom mooy Cambérène am na loo xam ne def nañ ko fa. Am na temps boo xamante ni dund nañ ko fa. Kon tey li nga xam ne moom la ñuy dund muy Seydina Limaamu bu wér, kon dañ ciy ànd ak ñoom di ko dund parce que axlu bayti ñun ak ñoom benn lañ, duñu ñaar. Moo tax Gora Mbaxal saa su ne buñ gisee nii lay demee. Moo tax dañuy am kontante ak mbégte bu baax a baax a baax.
Waaw. Non Fall, yow cant ak ngërëm ñeel na la.
Joo noonu la demee woon. Gis nga sam waa ji ndaanaan la, daf ko def ci suuf ba ci kaw biti.
Waaw, cant ak ngërëm ñeel na la. Non, kenn du yow. Béti création fa jaar. Création 221 moo fa jaar.
Ok, noonu la demee.
Ëcc ñoo ko fa am.
Rendez-vous le 24.
Ñoo le 24 ak Modou Xarañ Lo Siteu ak Mansour Ba fii si arène nationale.
Waaw, ayca noonu la demee. Dóor sa gaynde.
Yee.
Jaajëf.